Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Kon dëgg ji nga xam ne moom nga yëg ba ñëw fii fekk fi dëgg jooju ñu ko fi waxee, kon kàddu googu lañ lay jox. Kon su ko defee sang dañ lay jox kàddu Yàlla.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha ay góor. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bay góor. La ilaha illallah ya Rab. Yaga baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah ya mag la ilaha illallah. La ilaha illallah. Njaay Yàlla bay mu amet la ilaha illallah. Day nga noo njaay te duy nga noo fa Yàlla njaay kaw sara la ilaha illallah. La ilaha illallah njaay Yàlla bay mu amet la ilaha illallah. Naaru kaw sara nu gindo bay mu amet la ilaha illallah. Barke Sang Njaay.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sixtu bi rabbil arsi bi jaayi Seex Masamba. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu sunu sëriñ Seex Maodo Cissé ak mboolem njobootam yi mu àndal. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, di siyaare Seex Ibrahima Kebe nga xam ne tey moo toogee jëmmi Cheikh Keba. Ñu ngi lay nuyu bu baax ak sa njaboot yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci bés bi, di wax ne alhamdulillah am nañ kontaante bu baax ci teewaay bi nga xam ne sunu borom dogal na ñu mën a teew, waaye am nañ kontaante it ci ni ñu fekkee jataay bi, ndax yëg nañ ne rek maanaam mu ngi ci kanam, waaye dara delluwul ginnaaw ci yitte ak ci Pastef. Kon ñu ngi sant di la ñaanal Kebe, loolee sunu borom yàggal la fi lool, saa su ne rek jéego bi di gën a wér di gën a bar, te sunu borom mën na ko, te incha allah loolu sax lay def, ndax ku réccu rek sa jëf moo tegewul ci yoon, waaye xam nañ ne rek fayeeku moo mënul ñàkk. Te dañuy wax ne sunu borom dundam gii, dunduk doomu aadama lu mu néew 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 wecc na dunduk sunu borom, ndax li tax mooy ki jël dundam jeexal ko ci li Yàlla gërëmul. Sunu borom wax na ne xaalidina fiha, kon kookee dafay sax ci maanaam dajeeg la safaanoo ak ngërëmu Yàlla faw, te faw mooy dunduk sunu borom. Waaye ki nga xam ne daa jeexal Dundam ci ngërëmu boroomam xakkasa noona rek lay demee, maanaam waxtu wu ne muy dajeeg mbég ma ba faw nag, te loolu mooy dunduk sunu borom. Moo tax may wax toujours ne ku jeexal sa dund ci Yàlla, Yàlla jeexal ak dundam ci yow. Te li ñu yëg te xam ne moo wér mooy sëriñ bi daa jeexal ak dundam ci Yàlla ci keroog bi mu dajeeg Cheikh Moussa ba keroog sunu borom def ci moom li ko soob mu ñibbi àjjana. Comme dafa jeexal ak dundam nag ci dunduk Yàlla gi, ci dund Yàlla, Yàlla day jeexal dundam ci doxal ay mbiram moom it, parce que ci activité suñu borom ci la dox, ci lay bëndaalu, ci lay doon sonn ba xëy suñu borom def ci moom li ko soob. Waaye moom it nag ci ay doxal activité am, fekk Yàllaa ngi mën a yëngatu dara, di mën a doxal dara, gëm nañ ne rek day dox saa su ne gën a wér, gën a jekk rek, gën a baax. Kon dañoo ñëw pour ndokkee si, waaye am nañu maanaam mbégte ci lii nga xam ne moom lañ fekk, ndax suñu fi fekkoon leneen fekk mu demee neneen kon gàcce am. Waaye nag sant Yàlla bi nga xamee ne ni ñu ko fekkee dal na xel, yokk góorgóorlu rek te xam ne Yàlla ma mayoon démb sëriñ bi mu ne fi di doxal, Yàlla moomu moo téye maanaam ci seeni mbagg, fu ngeen bëgg a dem fu ne rek Yàlla moom moo leen fay yóbbu ci kàttanam ak coobareem. Li ñu jaaxal mooy Pastef ga sëriñ bi amoon, waaye duul ki ko doon may moom, kooku moom ay mbiram jaaxaluñu. Ki doon may sëriñ bi ay mayam moom du jeex, ak koomam du jeex, maanaam jubluwaay ci Yàlla it du jeex. Kon yitte bi sëriñ bi amoon rek, Pastef ga mu amoon, xakkasa nangu ga mu amoon, loolu la ñuy ñaan mu sax ci njaboot gi, ndax ma ngi fi. Kon dañu ñaan rek mu sax fi. Damay wax nag toujours góor Yàlla moom ñaanal ko mu dajeeg ngërëmal Yàlla, teewul sax ñu nangu ne am na ngërëm ba pare. Waaye dafa fekk doomu aadama li mu am ba dugal ko ci poosam sax sañ na tàllal loxo boroomam di ko ko ñaan. Parce que tey sa junne bi ci sa poos bi su sooboon Yàlla léegi mu jëlee ko fi nga des fi, kon dootoo doon boroomam, mbaa mu jëlee la fi tabayi fi junne bi keneen na koy moom. Kon li nga moom ba dugal ko sa poos sax sañ nga ko ñaan sa borom, ndax mooy ki yor sañ-sañ di ca doxee te kenn du ko ni nii la. Kon jërëjëf sëriñ bi naxu leen. Ku ñëw ci baas bi gis doxin bi, déglu kàddu yi, xam ne sëriñ bi naxu leen. Waaye rekk nag fexe leen ba bu leen ko war ci fi ñuy waxee amaa sax du am, waaye war na ci ñun pour ñu wax ko, parce que tey dañoo doon sàmm ci sëriñ bi, ku ko war a sàmmal njobootam, war koo sàmmal lii mu bàyyi ci ginnaawam. Kon dañ ca waxee nañu fexe ba bu wareel am, ndax mbir la moo xam ne saa soo jógee jëm ca saytaane ngemmu na jàkkaarloog yow, te moom ngembam googu du ko tekki mukk fekk mu ngi lay gis. Ku ne ci combat nag daana goo kenn mënu la jox victoire, kon amagu leen victoire taalibe yi li ñu bëgg a wax. Ci bisu tey nag am ngeen ndam, bisu tey bi, waaye bis yaa ngi ci kanam, te ndam boobu lañ bëgg mu dem, moo tax ñu waxee foofu. Waaw, mu ngi mel ni su fekkee dañuy bëree jógee ci làng gu ndaw gi bëgg a nekk roi des arènes, dañuy daan mbër par mbër. Kon du benn victoire bi moo lay may pour nga nekk roi, mais ay combat la. Kon combat boo daan préparer combat encore, parce que mu ngi ñëw. Ba liñ fi war a wax pour nit ki xam ne sëriñ bi ku doon xamle Yàlla la, loola wax ngeen ko, kon du jar ñu ciy waxee, ndax ku leen gis xam ne am na fu leen sëriñ bi teg. Loola moom xanaa ku Yàlla dogal ci moom mu mën a nangul sëriñ bi ba jot ca loola, wala munut koo nangul ba du ca mën a jot, waaye ku leen xool xam ne am na lu sëriñ bi def ci yéen. Kon foofa duñ fa waxe. Waaye nag Ci cadre càmm gi ci la ñuy waxe, ndax démb la woon du tey, ci diggante waajur ya. Waaye ba tey rek loola mooy wéy, ndax kookee tey àndoon ak Serigne Keba moom la ñuy xoolee, te ñu nit fekk nañ fi ñuñ koy xoolee. Kon ca maanaam doxin boobu rek ca la ñuy dox. Dañoo bëgg maanaam victoire bi sax, dañoo bëgg a àgg ba nekk roi. Kon combat bi moom tey moom vraiment ma gagné ngeen, mais noonu la war di demee nag à chaque fois. Sëriñ bi ni mu àndee woon ak Cheikh Moussa noonu rek mooy ngor pour ñu àndee ko ak moom, muy dundam rek la ko jox. Te loola kenn ku ne ci yéen loolu nga ko wax, xanaa arrière am, waaye loolu nga ko wax, aslamtu nafsi lillaahi, joxe naa bakkan bi mu ñeel Yàlla, te Yàlla moom jeexu ci sëriñ bi. Kon taalibe chaque fois bët bu set am na pour jébbalu, pour yeeslu, parce que li muy toppee sëriñ bi naam mën nañu wax ne jot nañ ci Yàlla, waaye ndax daa jeex. Loola nag moo waraloon maanaam waxtu ne moom sëriñ bi mu takkaat ndiggam, bàyyi léppam ngir li ko sëriñ bi jox, joxe ci dundam ba mu jeex tàkk. Comme noonu nag la defal sëriñ bi moom, wan nañu doxinam ci digganteem ak sëriñam. Kon loola mooy njébbalam, jox sëriñ bi boppam rek, bàyyee ko ko ba keroog sunu borom def li ko soob. Te tey la gën a mën a missionné sax, ñun xam nañ, wala waaw ñu fi ne ñëpp, waaw ku xam rek xam nga ak ça, parce que sëriñ bi mooy tànnal boppam ay soldaar fii, te tànnal na ko ci ay soldaaram boo xam ne missionné na ba nekkoon na leader ci guerre bi. Te it ëllëg it day soxla ay kii rek encore ay colonel. Ah kon noonu lay demee. Yëg nañ ne xakk saa dafa am grade bu jéggi maanaam suñuy bët di tege ci jëmmi saaxiram, mu làq ñu jëmm jooja, jël ruux googu branché ko ci jëmm ja soxla ja attan maanaam grade ya. Noonu rek lay demee. Kon ñu nit xakk saa ci yoon boobu la ñuy topp, seet fi sëriñ bi jaar sëriñam, muy keroog bi mu joxee boppam sëriñ bi mosul dellu ginnaaw benn yoon. Cheikh Ibrahima, li ñu lay dénk de mooy lu dul taalibe yi na la ko taalibe yi gënal. Man de dama koy wax toujours, damay wax ne ëttub Sang Njaay taalibe moom mu fi gënal lu ma am ak ku ma fi mën a am. Jabarang fi, doomang fi, rakkang fi, nde magang fi, ndeyang fi, waaye taalibe rek laa fi xool. Lu fi waay wane lu dul taalibe gisuma ko, loo ma jox lu dul taalibe du ma ko jàpp. Noo ma jàppee nag ma xam ne yow noonu nga ma jàppee, waaye man ak li ma yëg mooy jataayu sëriñ bi laa toog. Sëriñ bi mooy sëriñ bi, taalibe rek la soxla. Noonu nag mooy doxin ba ala kulli haal. Yëgal it ne ëtt bi moom taalibe yi rek ñoo koy doxal. Gis nga lii, sëriñ bi bu juróon junniy doom du am lii. Chrétien du ko mu dëkk ëppul fay doom, waaye moo fay sëriñ bi. Sëriñ bi la fa doon, sëriñ bi lam fa gënee mooy sëriñ bi. Lan moo def sëriñ bi? Taalibe yi. Waaye taalibe yi nañ yëg ne xakk saa amuñu kenn ku dul sëriñ bi ñoom. Su fekkee sëriñ bi mu ngi yëg ne taalibe yi rek la am, taalibe bi di yëg ne sëriñ bi rek la am, affaire bi day dox, parce que loolu rek la. Yàlla moo ne topp leen ma, ñu ne bëreet mu ne topp leen yonent bi. Sëriñ bi mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni ci gaa yi pour mu xamle Yàlla. Gaa yooyu ñooy taalibe yi, dañoo war a sakku xam kii dafa war a xamle si. Lii rek la Yàlla santaane, xam leen ma ba noppi wut ku mu naan xamle ma. Ah yonent bi Yàlla daf ko yebal pour mu xamle ko. Kon moom mission boobu la am, mooy xamle Yàlla. Waaye ku Yàlla bind ku ne daf laa bind pour nga xam lu ju ko. Kon ànd gi du yow yaa ko tànn yow taalibe bi, mais loolu la sunu borom bëgg. Waaye du yow yaa ko tànn yow sëriñ bi, waaye loolu la sunu borom bëgg ci yow, mooy dogalu sunu borom bi. Kon jërë ngeen jëf bi nga xamee ne mu ngi dox. Olof di wax ne maanaam fas moom daw tàqalewu ko xiir, maanaam karawaas ci gannaawu fas, déedéet, da koy fekk muy daw ñu caw ko. Ngir lan? Dañ koy fàttali ne Daw yii muy daw da coow da ko war a daw. En fas bi muy daw ba karwaas bi dal ci kawam, day yëlbuwaat yëg ne akasa man maa mission bi dafa war a continuer. Kon comme dañoo soxla mission bi continuer, lu fas bi daw daw rek na karwaas bi dal. Baye Cheikh Kébé, alhamdulillah, comme na ma la ko waxee woon, dinaa la wax ne de jëmm jii di Cheikh Ibrahima lu mu doon ci Cheikh Keba loolu nga ci doon, waaye fexeel ba doon ci moom, moom lu mu mënta doon ci yow, te mënu ko doonee feneen, ndax ci keppaaru sëriñ bi ngeen bokkoon nekk yéen ñëpp. Tey nag la ngeen doon jote ci sëriñ bi muy njureel gi yéen a ko bokk, muy sukkoon ci ron sëriñ bi, maanaam sëriñ bi di leen womat jëmee leen ci Yàlla, yéen a ko bokk. Waaye maqaama yi ko Yàlla jox loole moom sa digg ak moom la, jaayante rek mooy tax nga jot ci. Kon jaayante du mën a ñàkk ala kulli alin. Kon nañ dagg lépp, bu ñu gis sax ne maanaam moom Cheikh Keba la, waaye nañ gis ne maanaam maqaama yi fawqa loola bi ca Seex bi yegsee moom la sunu borom teg ca sées boobu. Parce que Cheikh Keba li ñu gëm mooy bu fi nekkoon chaque jour day gën di yéeg ci maqaamay sunu borom yi. Ok, kuñ koy xoolee ba fi Cheikh Keba jógee léegi yëg nañ ne ñaata jant ñoo fi fenk, ñaata weer a fi dee, te weer wu nekk ak maqaama ma muy feeñee ci jëmmu jooju noonu. Kon nañ gën a attaqué, xam ne liggéey bi maanaam jeexul, day tàmbali. Beneen yoon la, keneen la, neneen la, waaye xakka saa ki fi newoon jëmmam rek moom mooy màgg, maqaamam di màgg, léppam di màgg ba tey jii fii mu nekk. Topp ko, nangul ko, bu la dara taxaleeg moom, bu ca jabar jaar, bu ca doom jaar. Lii dañoo door a am occasion tey pour wax ko. Amaa yàgg nañu daje sax, mais comme dañoo am occasion tey dañ ciy waxee. Gis nga fii wax fi Yàlla moom, ku fi toog ku ne rek xam na ne Cheikh Keba moom Yàlla la doon wane, xam le na ko ndax ay taalibeem xool leen rek doy na lool, doy na xam ne kii da doon wane Yàlla. Waaye fi ñu bëgg a waxee mooy ci diggante tey kiñ koy gisee tey te daawuñ ko gisee kooku, te yëg ne maanaam ka démb ko xekk sax olof dafa wax ne bu ñey di xàll mbabal doom ja moo tax. Sëriñ Touba la borom Ndar embarqué woon fii yóbbu ko Gabon. Sëñ Modou Moustapha moo ne borom Ndar liggéeyal Sëriñ Touba jot na te dara du ko gàllankoor. Am déet? Sëñ Modou Moustapha daf ne borom Ndar liggéey bii Sëriñ Touba bàyyi ma ko ma war koo liggéey jot na, te man Modou Moustapha dara du ma gàllankoor. Ana gàllankoor ba tey jii ca kaw ca kanam rek. Xakkasaa kon kee da doon sàkku ngërëmu Yàlla, ngërëmal Yàlla nag suñu ko préparé ba teg ko dara mënu koo, dara moo ca munta orienté dara, kenn mënu caa orienté dara. Serigne Touba dem liggéey ba ñëw santaane ñamu sant, lam leen sant dara daajiwu ko. Kon jërëjëf Kébé, gërëm nañ it bu baax ci doxin bi, ndax yëg nañ ne taalibe rek ngay yëg yow ci sa bopp. Loola nag ak taalibe mooy sàkku, sàkku nag mooy tax a am lu waay bëggati da nga koy sàkku mbaa rek doo ko am. Kon lu ñu mën a am, lu ñu mën a xam, fu ñu mën a jëm, suñu lépp rek nañ ko tënk ci sëriñ bi. Sëriñ bi fu mu tënku baax na, nu lu mu tënku baax na, waaye ñun nañ jël suñu lépp tënk ko ci sëriñ bi. Ndax xam nañ ne ndéem mucc gi nga xam ne moom lañ soxla ci yomal xeyam am na ba noppi. Moom sëriñ moom bu ñu dugaloon léegi ci kàmmu safara lakk ñi sax ba ñu dee fa sa ajana lañ jëm. Kon bu ñu wutati fu ñuy jëm fii ci àddina, bul fi wutati fooy jëm, parce que moom bu la dugaloon ci aw kàmmu sawara lekk la fa ba nga xëm, ba sa jëmm ji, sa yàpp weeg sa yax yi xëm, sa ruux gi dekkee ji àjjana. Te maanaam ruux gi moom bi ko Yàlla di wàccee ci kaw suuf pour mu mucc doo nga taxoon, mucc gi am na ba pare. Kon li des bu ci utati foo ko jëmee, jox ko ko rek, nu mu ko def baax na. Moo taxoon Baay Faal yi naan sañ nga noo jàpp jaay maa nga yeew ni du maye. Dégg nga ko? Parce que ñoom mucc lañ doon wut, am nañ ko. Ku amul mucc nag këla musal fu mu la dugalati loru la. Dégg nga wax ci? Moo tax ànd gi ñuy ànd ak sëriñ bi dañ koo ñeme. Ñeme giñ ko ñeme mooy xam nañ ne maanaam dimbale na ni te dootuñu lor. Su jëlee li ci suñ poos yi, suñu paasee ñëw, suñu daggee suñuy temps, suñu yenduloo ci place, suñu fa fanaaloo, tardeelu ñi ci dara, parce que Yàlla lañ doon dabi jox nañu.
Moo tax sëriñ bi mënatul tardeel taalibe bi. Taalibe bi saa su yëgee ne sëriñ bi tardeel na ma lu toll ni tarafatal ay ni mu di ko yëg rek, moom taalibe boobu ak taalibe matul. Na dellu juwaat, jébbulu juwaat, Yeesu juwaat, xoolaat yoonu taalibe. Lu toll ni benn minute, soo yëgee ne minute bii sëriñ bi tardeel na ma ko, loo doon wut? Lu la tax a wàcc ci kaw suuf? Sa ruu gi keroog ba Yàlla ne kun muy kun kun ba léegi lenn lay ut, sëriñ bi jox na la ko. Te loolu moo jaroon daw. Yàlla daw la ñëw ci man la wax di. Sëriñ bi jël Yàlla mi nga doon daw dem jox la ko. Fu mu la yóbbu, lum la yàggal tardeelu la. Con ñun loolu lañ gëm te loolu moo am. Nañu ut ngërëm rek ala kulli alin. Cheikh Moussa moom wane na bunt boo xam ne damay wax ne su fekkoon ñëpp yëg nañ ko, dunde ko niñ ko war a dundee, léegi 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 suuf si yëg asamaan si nekkoon fi tiim suñu maam yi dana soppeeku. Waaw, suuf si ak asamaan si dina soppeeku ba ñu koy gisee neneen, mu ñu woon yeneen image yu ute ak yi ci suñu maam yi doon gis, du ñu doon benn. Ndax li tax mooy Yàlla saa su gërëmee dana wane ne gërëm na, te ngir màndel Yàlla jamono boo xamee ne maanaam ruu yi màndi nañ ci jëmm yépp ànd màng jëm ci ngërëmal Yàlla, maanaam jamono jooja jant ba bay tiim ñooña ak asamaan ba leen di tiim ak ngelaw la leen di upp, ku ne xam na ne dana wuute. Dañ dem tuuti rek. Addina bi su fekkee dafa am fenn, dafa amoon fekkoon am na fenn fu ñuy misaale ajana, mën naa am sax loolu amut, li may wax nii mën naa am amut, waaye tey su fekkoon ne dañ ne Amérique ak neexaayam mooy ajana, est-ce que démb ba gaa yi jaayanteeg Yàlla ca Amérique, Amérique booba ak bii tey benn la? Li may wax nii du loolu, du noonu de, waaye dama bëgg a indi ay misaal. Su fekkoon ne dañoo xool ne addina bi yëpp Amérique moo dàq, ah léegi Amérique kon mooy ajana, waaye est-ce que loolu moo doon njëlbeenu Amérique? Ah du doon noonu di dem bi fa gaa yi wàcc, ñii ñuy rey, ñii ñuy jam, ñii ñuy taal, gis nga ko, Yàlla sant leen pour ñu jaamu ko, ñii xiif di mar di def yaramu neen, lu ne ñi koy def. Amérique démb boobu ak bii tey est-ce que benn la? Kon soppeeku am na. Ah waaye nag dollar ba réeroon ca ñun cosaan, ñëpp doon ko jiix. Moussa Ka ne moo feeñ ci Mbàkke léegi ñëpp di seex, moom la Seex Moussa ne tàllal naa leen ko. Dollar boobu gis nga ni muy soppee jëmm, noonu lay soppee suuf ak asamaan. Moo tax su fekkoon ru yëpp yëg nañ loolu, ñëpp jël seen bopp jox Seex Moussa, sàkku ngërëmal Yàlla, kon du dootu jar ñuy dem Amérique di wuti lu ñuy indi fii. Déedéet, du ko jar, parce que ngërëmal Yàlla loo ko jandee amul dara lu mën a jënd ngërëmal Yàlla, waaye soo amee ngërëmal Yàlla loo soxla jar jot ca. Ngërëmal Yàlla mooy benn dërëm boo xam ne mun naa jënd lu ne, mun na jënd avion, jënd oto, jënd lu ne loo soxla rek, ay terrain, ay étage, lépp ngërëmal Yàlla jar na ko. Waaye loo am addina bi yëpp boo ko jaloon xaalis ak ay étage ak i 4x4 du tax loola jar ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla boobu la Sëriñ Touba toogee woon ba ne maanaam ba jël dëkkam ba tuddee ko Touba. Xam nga fan mooy Touba? Touba mooy jëmm ju àgg ci àgg ci Yàlla, dox ci Yàlla, dox ci Yàlla ba am ngërëmal Yàlla, woote ñu wuy si ko, ku ko wuy si mu ànd ak yow yaa ngi Touba. Foofu mooy Touba. Te it nag kookee mooy Yàlla. Xam nga dañoo wax ne maanaam foo jublu janoog Yàlla, waaye koo jàkkaarloot te làqul ngërëmal Yàlla, jëmm jooju maanaam Yàlla feeñu ci moom. Billaahi billaahi wa minallaahi. Xam nga fan mooy ngërëmal Yàlla? Keroog bi nga xamee ne Cheikh Moussa maanaam soow mañ doon nàmpal gaay ya ca Touba, jox nañ ko mbànn mañ doon tànk di ko nàndal gaay yi, mu taxaw woote ko, ku ne war naa xam ne booba jëmmi Cheikh Moussa mooy Touba, ndax ku àggul ci moom doo texe, te Touba mooy texe. Touba du dëkk texe, du dëkk, jëmm lay doon. Jëmm ja nan lay mel? Day jeex tàkk ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Touba ne Ku nam ma dem ci Yàlla, gis nga ko, fa in takum muxtadiyan fa nafyu awla. Damay wax toujours ne dàq boobu di saxal, nga xam ne Cheikh Moussa bi mu ñëwee daf la jox baatu laa ilaha illallah. Naam, jox nañu moom laa ilaha illallah, waaye maqaama yi mu yéegee moom Cheikh Moussa ba taxaw fi mu taxaw, taxaw ci Touba, te ku ko fi fekk taxe, maqaama yooyu du laa ilaha illallah bi nga xam ne moom lañ jox ñëpp tey, déedéet. Parce que daf ne da ngay dàq di saxal. Lan ngay dàq ak lan ngay saxal? La ngay dàq, xam nga laa ilaha illallah du yow, maanaam da nga fi dul gis leneen lu dul Yàlla. Waaye gis nga yow mii yaa du nekk dara ci lu dul Yàlla. Gis nga maam Cheikh mii bu demee Dakar léegi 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 gis fa loo xam ne Cheikh Keba mii du ci mosu cee ne moom, te du ko diglee, du ko santaane, te du ca dem, te Cheikh Keba jox na loolu ginnaaw, kon du Yàlla. Ki la yóbbu ci Yàlla, lu mu jox ginnaaw loola du Yàlla. Kon lu du doo, maanaam nit ki buñ koy yóbbu ci Yàlla ba dootu gis lu dul Yàlla, maanaam xakka sax jeex gi muy jeex ba nga xam ne lu dul Yàlla lu ne rek nopp yi dootuñu ko dégg, bët ya dootuñu xool loolu ba mu jaral ko dem. Daasin yaag kolay dara, maanaam programme public yi yëpp lu ñu xumb xumb fexe ba maam Seex moom bëtam di xool ay cant, di xool waaju Yàlla gërëm, di xool yeneen ak yeneen, loola nga xam ne ca lay jeex tàkk moom maam Seex ba gisatul dara lu dul loola. Loola mooy ki nga xam ne carrément moom maanaam lu dul Yàlla nekkatu fi ci moom. Da nga wax ji dégg ga sar ca loola, xol ba kasaalika, xel ma sar ca loola, dootoo ko xalaat, dootoo ko gis xakka saa. Moo tax ma ne bi nga xamee ne moom Cheikh Moussa joxe na wirde boobu, santaane ne nañu julli, jullik maam Cheikh nag la wax, jullik maam Cheikh, jullik maam Cheikh Rafal la Cheikh Moussa santaane. Astaghfirullah, mu alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Subhanallah, maa ngi sellal jëm ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Lépp lu la waaye di fekkati day sell dër mbaa rek doo ca ne. Alhamdulillah, maa ngi jëfee santaane sunu borom la, waaye duut maa ngi maanaam sant sunu borom ci loo koy sant, waaye da ngay jëfee alhamdulillah, jëfee santaane suñu borom. Laa ilaha illallah, waaye man mii dootuma nekk tey dara ci lu dul lu neex Yàlla. Allahu akbar, ñooña ñoo yëkkati woon Yàlla. Gis nga ña sellaloon Yàlla sax ci maanaam santaane Yàlla yi te nekkatuñ ci dara lu dul Yàlla, ñooña ñoo yëkkati Yàlla ba mel ni tey tolluwaayu Màkka tey fa mu toll, feneen toll ko, feneen toll ko, Tuubaa toll ko, daaru gi toll ko, ba xakkasa Cheikh Kébé mii ak li mu yëkkati xakkasa loolu moo ko may. Waaye su tagewutoon fii loola du am. Julli googu nag mooy maye xakkasa nga am ngërëmu suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah allahu akbar. Looy dàq melokaan yi nga xam ne Yàlla gërëmu ko ci yow, dootoo ca nekk. Lan ngay nekk yow? Da ngay sax di sant ci lu Yàlla santaane. Bu boobaa nag xakkasa màggug Yàlla ci lay door a feeñ, muy allahu akbar. Ñu jeex tàkk ci Yàlla. Jeex googu nag alhamdulillah, lii yëpp ci la ñu fekk. Kon bi nga xamee ne sant nañ Yàlla bi ñu dajee ki Cheikh Moussa ubbil ko, may ko sañ-sañab ku ko soob mu ubbil ko. Sëriñ bi la neex rek mu xamal nu Yàlla nii nii da ko soob rek, waaye na leen leer ne woote moom nit ñi wuy si la taxul nga xam la Yàlla. Am na ñu koy def di woote ñu wuyu si leen, ñu wax la leen, te pourtant bu ñu xamee ne sunu ruu yi sa ësal si Yàlla joxoon na ko Cheikh Keba, naam bu ñu xamalutoon Yàlla it ñu jox ko ko di. Xam nga am na ku xam Yàlla ni Cheikh Keba di woote ba son kenn ñëwul, kon Yàlla nu booleeg moom rek. Kon bu ñu doon naxit ñu ñëw di ah, waaye ci mbaaxam moom mu bañ a nax rek. Comme Yàlla baaxee nañu ko, mu baaxee ñu Yàlla ah xakka sa. Kon jërëjëf Cheikh Keba, ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan jataay bii Yàlla nañ fi yàgg a teew, yàgg fi fekk mbooloo mii. Taalibe yi lépp lu waay yéene ci kër gi, Yàlla na sunu borom jox la kattan ba, wér ga, warsak ga. Maanaam sëriñ bi woote bii nga xam ne moom la leen bàyyee fu mu yeggutoon, Yàlla na sunu borom kattanal leen ba mu yegg fa.
Zahiram fu mu yeggutoon, Yàlla na sunu borom kattanal leen ba mu yegg fa ak nu ngeen ko bëggee ci barke Cheikh Keba, barke Cheikh Moussa Cissé, barke Cheikh Ahmad Bamba, barke Nabiyullahi Muhammad alayhi salaatu wa salaam, barke kullu waliyillah, kullu arifina billah, kullu kitaabullahi, barke innama amru isha arada say an yaqul lahu kun.
Alhamdulilah, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye, kontaan nañ bu baax a baax a baax, xol sedd Ndiaye. Da ngaa ñàkk ki ñaan rek Ndiaye, waaye ñaari waajur yi damay faral di wax seen ànd ci Yàlla day sax ba faw, day sax ba faw, ndax yéen ñaar ñi nga xam ne toog ngeen seen kon lañ leen déey ba tax tey lii nekk. Waaye jëlal sab tibb dugal sa poos, fas yéene liggéeyal ko moom ba mu tibbal la. Mu doon kàddu gu dëggu, doon kàddu gu jub, waaye doon kàddu gu gën a neex ci xel pour jaam yëg na njëriñ luy baawoon lay doon ba faw. Kon loolu yaakaar naa duñ ko tàyyi, du bàyyiloo xel suñu bopp. Am nga sens, sëriñ bi tibbal na la, tibbal na Cheikh Ibrahima Kébé, waaye bu la neexee nga ëppale ko, ndax la ngay def mooy jëlal sa tibb def sa poos, waaye liggéeyal ko moom mu tibbal nga am ñaari tibb, moom am benn. Kon loolu yaakaar naa dara du ko dindi Njaay. Kon kontaan nañ baax, xool seet di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek, kàtt nag man nga yàgg fi lool, mbooloo mi Yàlla na Yàlla yokk saayir no baat nan, Yàlla def lépp loo xam ne ngërëm la mu dox sa digg ñoom, Yàlla na Yàlla borom jaam ñi matale ko. Barke Cheikh na Cheikh Kébé Kébé, barke kulli wali kulli jaar la, barke ñebe borom daaru. Jërëjëf sang yaram, bëgg nañ baax, xool seet sang, jaajëf.
Ak sa jërëjëf sang, jërëjëf Baye ma wane nga ko, feeñal nga sa yéene, Yàlla na Yàlla barkeel. Jotaay bi nii rek la mën a demee, ndax liñ fi woote te naxewuñ moo ko waral. Suñ doon naxee mu demee neneen de, waaye naxewuñ moo tax nii la mën a demee. Faw ñu bëgg, faw mu yaatu, faw mu neex. Li ko waral mooy leen dëgg ji, li ko waral mooy dëgg ji. Ñu naan dëgg du weesu nopp, dëgg la de.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am